Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñu diwaan. 5 waxtu, bisimila ci xibaar yi. Ñu dooree ko Grand Magal bu Touba, ñu koy daal di màggal tey jile ci ay ñaan ak lépp lu aju ci wàllu nag jaamu sunu borom, sàggal sargal xaadimul rek sargal Cheikhul Khadim. Dinañ ci daal di dikk ci ndorteelu xibaar yi. Grand Magal Touba googu ak fidèle murit yi nga xam ne daanaka fees nañu dell ca barab boobee, ay junni junni daal di nag màggal li nga xam ne mooy départ en exil bu Cheikh Ahmadou Bamba. Foofee nag daanaka xasida yi, njàngum alxuraan yi, bernde yi daal nañ ko fay rek daal di nemmeeku. Jamono pandémie bi nag, taalibe yi daanaka seen ziar nañ koy daal di defee, ñu ngi daal di jëlandi matuwaay yi. Dinañ ci daal di nag jukki, dinañu jukki itam jëme ci itam ba tey ci jeexital yi nga xam ne daal di na koy rek am ci wàllu nag jur gi ak lañ ca daal di nag tëral. Njàngatu waa service régional ñu yore wàllu nag élevage ak production animale, docteur Mame Diarra Ndiaye, dinañ ko daal di nag teewlu ci talaata tey jile. Itam tax na sax ba dem beeg dikk bi daanaka mbedd yi nee na yambalang fii ci Ndakaaru. Activité koom-koom gi nag daal di tagga tembe ndax bésuk férié tey jile. Wàllu màggal gi dina doon benn ponk wax sa xalaat, rawatina jamono bi ñu nag amal wàllu ñaan yooyule. Bi ci des nag mooy mbirum justice ak Souleymane Teliko mi nga xam ne nag Sud-Est SR ñoom nag taxaw nañu ngir daal di koy jàppal tànk, moom njiital UMS. Ñu ngi daal di woo nag Sénégalais yi ñu daal di taxaw ndax justice am moo daal di nag menacé wu, rax ci dolli itam di ci interpellé njiitu réew mi. Dinañ ci daal di jukki. Dinañ desandi àdduna wërngal këpp daal di màggal bés bi ñu jagleel wàllu paralysie cérébrale, muy faral nag di laal lii di sidditu nag xale yi tout tànk yi. Rawatina gis nañu ne nag li ëpp ci feebar yi dal xale yi bokk na ci, ndax 17 ci million ci ay nit daanaka àdduna wërngal këpp dina leen laal. Sénégal nag amul statistique, waaye nag ci junni xale yu daal di judd ci l'Afrique, nee ñu 10 yi daanaka feebar boobu daf leen di laal. Dinañ ci daal di jukki situation bés bi itam, dinañ ci daal di àddu ci wàllu nag feebaru mbas mi. Dina bokk ci wax sa xalaat bi moo ak màggal gi, waaye itam ubbi antenne bi Pape Lay nañ koy am faral di amalee férié bu jot, askan wi mën rek yey yàbbi ci ponk bu leen rek soob. Ci kanam ñu jukki ci toftal ci yeneen i xibaar. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi kon ñu daal di dooree xabaar yi ak Grand Magal bu Touba. Tey jii nag daal di nañu rek amal xew-xew googu ñuy daal di mandargal exil bu Cheikh Ahmadou Bamba. Ay junni junni nit daal di fekkee mbir moome ci nag ñaan ak jàngub xasida, xeetu nag bernde. Donte pandémie feebaru mbas mi daal dinay am, teewul ñu ngi daal di def seeni ziar, waaye nag sàmmonte nañu ak li nga xam ne mooy mesure barrières yi. Touba, Amadou Moustapha Dieng.
Sant ngir jaamu Yàlla, sant ngir delloo njukkal borom bi ci ko Yàlla may. Serigne Touba moo woote cant googule di màggal gi fii ki Touba. Ci wër jumaa ji moom, jaabante bi, dem beeg dikk bi, nit ñi dugg ak a génn ki jumaa ji ak seenu mbégte dafa fees loolu. Lenn ci taalibe yi ñoom dañoo taamu di ñëw di fi jullee fajar ngir gën a mën a dund li nga xam ne moo jëm ci wàllu màggal gi, ànd ak di ñaan ak di yëg seen xol cant googule.
Dama demoon julli foofu fajar ba pare, après ñaan ziar.
Activité yi mooy bu ñu xëyee le matin, ñëwee dama dem direct jumaa ja, def sama ziara, xasida, toog wàcc kaamil. Waaw, noonu lañ koy màggale daal, comme ni ko sëñ bi diglee rek.
Ci biir kër yi ak ci buntu kër yi, jëwriñ yi ak seeni taalibe ña ngay ligganti ak laqati lépp jëm ci wàllu nag yi, giléem yi, ba ci xar yi nga xam ne jamono jile ñu ngi waajal bernde yi nga xam ne ci la ñuy ganalee taalibe yi le. Du yàgg tuuti rek, ñam yu neex te bëri te wute tàmbali di génn ci waañ yi nga xam ne fu mu nekk nii tàmbali naa xumb.
Xanaa xëy rek jublu ñu dem ci liggéey bi, xam nga jigéen ñi nekk ci waañ bi.
Laata loolu nag, taalibe yi ñu ngi sëgg ci kaamil yi ak it di durus xaside yi diiru bésu màggal gi le. Taalibe yooyu di bàyyeekoo fu ne, ñile ay taalibe Serigne Abdou Karim Makarimul Axlaax lañu, ñu ngi jóge ba Gàmbi, donte sax dañoo tëj frontière bi ndax feebar bi di Covid 19 bi terewul leen màggal si.
Man Gàmbi laa jóge.
Gàmbi nga jóge?
Waaw.
Ñëw màggal si Touba.
Ñëw màggal si Touba.
Noo gisee màggal gi?
Alhamdulilah.
Xanaa moom ñu fekkee ko déwén, fekkee ko at yu bare bare bare. Donc ko ñaanal kulli murit. Waaye ñun Gambie tamit ñu ngi si benn njaxlaan boo xam ne ñu ngi tëj border bi ba nga xam ne yeneen Gambien yi mënuñ te ñëw màggal si. Ñun loolu daf ñoo naxari. Waaw, ñun definitely te su ñoo wax ne booy coronavirus yaa ngi gis, maa ngi amee mask, maa ngi amee suma hand sanitizer. Ñu ngi ñaan tamit mooy sëñ Abdou Karim bu mu nee yónnee message suñ président bi mu ñaanal ñu ko, ndax ñun buñ delloo buñ ci mën a am yeneen sikki saaka.
Amadou Moustapha Dieng pour la rajo Sud FM.
Ñu daal di desandi foofu, Amadou Moustapha, ak ay xeetu nag ki yi di gëlëm ba ci rak xar, ay junni junni ñu daal di tëral foofu ca màggal ga. Ñu daal di koy nag def ab xayma ci mbir moomu. Point de vente yi jaay jur gi, service régional bi yore wàllu nag càmm gi ci barab boobu nee ñu lépp la ñuy daal di càmbar laata ñuy rey jur googu. Ba buñ ko reyee ba noppi, liggéey ba ca war dañ koy daal di def. Leeralu chef service régional élevage ak production animale di docteur Mame Diarra Ndiaye ci micro Adama Ndiaye.
Élevage rôle bu am solo lay joué ci màggal bi. Ñoom ñooy saytu yàpp bi nga xam ne moom la ñuy war a lekk. Dañ koy saytu, xool ko bala ñu mala muy nag, muy xar, muy béy wala gëlëm. Su ñëwee rek dañ koy xool balaa ñu koy rey pour amul ay yenn signes yoo xam ne dina wane benn jàngoro wala boog wane ne kii dafa sonn. Bu ko defee loolu, bu ci paree, buñ ko reyee dañ koy daal di xoolaat yàpp bi, xool yenn organes yi nekk ci biir yëpp, toujours pour xool ndax amul signe yu wane benn feebar wala benn état de fatigue. Loolu nag ci la ñu nekk depuis màggal. Daanaka bu ñu ne des na 2 jours, agent ñu ngi actuellement ñu ngi ci terrain bi di def seen liggéey. Dañ leen répartir en groupe, groupe de sept. Groupe bu nekk ñu affecté la ci benn site boo xamante ne dina am ay mala, ay nag yu bëri, mala yu bëri yuñ fa regroupé di fa rey. Parce que comme mënuñ leen a rey ci abattoir yi ndax day xaw a xat ba pare dafay sori, te sax na autorité dañuy demandé woon à ce que ñu autoriser leen ñuy abattre, que ça soit ak ñoom wala boucher yi, ñu abattre ci ay sites yoo xam ne dañ ko aménagé pour loolu, mais agent yi toog foofu pour mun a xool saytu yàpp bi, ndax rek ngir ñu mën a jox pèlerin yi, population bi, yàpp boo xam ne day doon yàpp bu sell. Dispositif bi ñu am au niveau régional war na mat ay 20 yooyu. Léegi nag ñu si bi dañ ñoo envoyé ay agent yu jóge ci yeneen région yi, comme ñu mel ni région Fatick, région Louga ak région ci Kaolack. Kaolack six jóge na fa, Fatick six jóge na fa, Louga tamit am nañ fa huit. Donc au total ñu am foofu 10, 20 agents yoo xamante ne jóge nañ ci yeneen régions yi pour ñoo jàpp ci liggéey bi.
Ah, bésu màggal googu nag ca Touba daal di nekk nag bésu férié, tax na nag activité yëngu ci wàllu koom-koom gi daanaka lépp daal di tagga tembe. Yu bari nag ci ay nit ñu daal di dem foofe ca dëkk bu sell boobule. Mbeddu Ndakaar yi nag daal di yaatu ba tax nag dem beeg dikk bi yomb lool ñii di taximaan yi, ba tax nag ralentissement amul ak leneen, maanaam seen liggéey ñu ngi koy daal di nag defee lu muy waree ci lu amul embouteillage. Aji Fat Aïssatou Gueye Ba.
Ñi ngi fii ci Sacré-Cœur. Booy dox ci mbedd yi nag, daanaka magasin yu bëri dañoo rek tëj seeni buntu, yenn yi rek ñooy liggéey, ku ci mel ni tànganaa bi, waaye mu mel ni nag bëriwul client.
Ma ne wéet na de, lu waral wéetaay bi? Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Nit ñi yëpp dañuy dem Touba.
Mais nu mu doon demee par rapport ak yeneen jours yi?
Non, bokkul, am na différence parce que nit ñi dañuy dem Touba, moo tax. Xam naa loolu moo tax.
Tey nii aw ma client.
Bénéfice bi génnul?
Dara génnul, dara génnul. Même pour ñu am lu ñu lekk dafay jafe.
Fii nag daanaka dox ci mbedd yi yomb na loolu, benn embouteillage du la sonal. Li ko waral nag mooy ñu bëri dañoo rek jóge fii ngir dem màggali fële ca Touba. Loolee daal di yombalal taximaan yi seenub liggéey, ndax léegi dañuy rek yàpp seenub client yóbbu ko ba fu ñu jëm te embouteillage du leen sonal.
Non, yàqu dara daanaka si liggéey bi, ah, ndax actuellement la dëkk bi gën a féex sax. Waaw, kër dëkk bi moom client boo yëpp vraiment da ngay dem ak jàmm. Vite fait quoi. Waaw, ko ndax dëkk bi dafa xat. Ndax dafa xat.
Instant yii dëkk bi dafa libre daal maanaam.
Waaw, instant yii moom libre.
Sud FM.
Ñu daal di nag dikk ci beneen jàppale jëme ci kii di Souleymane Teliko, njiital UMS Sud-Est R. Ñoom nag ñoo daal di taxaw ngir rek daal di koy taxawu. Ñoom ñu ngi daal di woo sax askan wi yëpp, citoyen sénégalais yi, ñu daal di wane nag seeni taxawaay ci cong yi nga xam ne ñu ngi koy daal di def jëme ci justice bu moom boppam. Sud-Est R daal di ci interpellé njiitu réew mi, ñuy sàkku nag ci moom mu daal di fexe teg ci àndam kii di ministre bi ñu dénk wàllu nag justice. Syndicat bi ñaawlu na bu baax a baax yëngu-yëngu yi nga xam ne garde des Sceaux mu ngi koy daal di nag def ci dossier boobu. Ñu daal di jàpp ne dañoo bëgg a teg daan njiital nag UMS, di ko daal di nag xokkatal moom ak yenn ci ay magistrat. Ne ñu nag loolu du jàll benn yoon. Ba tax syndicat bi ba tey di daal di fàtte ne indépendance su justice dafa nekk condition boo xam ne mënuta rek ñàkk bu fekkee bëgg nañu am état de droit, waaye itam bëgg nañu daal di nag aar suñum réew. Ba tax ñu jàpp ne atte buy tegu ci état de droit itam dafa daal di nag war ci wàllu nag justice bu moom boppam. Wax na itam ci li aju ci wàllu franchise universitaire yi ak yenn ci ay liberté yi nga xam ne nit ñi dañ ko daal di moomal seen bopp. Li nga xam ne nag mooy xoqatal bi jëmee ci yooyu du jàll. Ñu desandi ak wàllu bés bi ñu daal di jagleel lépp loo xam ne nag dafay nasaxal siditu doomu aadama di, rawatina nag bi jaar nag ci bopp bi. Feebar boobu dañ ko màndargal ni ki tey jile paralysie cérébrale boobu ne ñu nag bari na ci xale yi nga xam ne daf leen di daal di indil ay jafe-jafe. Àdduna bi yëpp xayma nañ ci 17 million ci ay nit. Ne ñu amul nag statistique, maanaam xayma fii ci Sénégal boo xam ne mën nañu jàpp ne nii la tëddee, waaye nag réewu l'Afrique yi daal 1000 ci ay xale yu juddu daanaka 10 yëpp feebar bi daf leen di laal. Professeur Moustapha Ndiaye nekk neuropédiatrie moo ko daal di nag neuropédiatre moo ko daal di xamle. Ñu déglu ko ak Babacar Samb.
Paralysie cérébrale moom lañ doon wax bu njëkk infirmité motrice cérébrale wala IMC. Ay xale lañ yu am retard, xale yu war yu munta toog, munuñ dox, alors que am nañ âge bi pour toog, pour dox. Li koy indi mooy seen cerveau bi dafa am problème à un moment de leur évolution, soit bi nekk seen biiru yaay wala bi ñuy juddu wala année yu njëkk yi. Su fekkee dafa am jafe-jafe, dafa am problème ci cerveau bi, mën na gàllankoor développement bi. Ministère de la santé bi nga xam ne moom moo yore liggéey boobu amul statistique sur le sujet, mais li ma mën a wax mooy soo demee hôpital Fann, soo demee Albert Royer, si xale yi ñëw di consulter pour problème neurologique, su mooy épilepsie, paralysie cérébrale moo ci topp. Donc bari na trop trop. Li ma la mën a li ma xam daal te mën la ko wax mooy su jëlee Afrique, à peu près 1000 xale yu juddu, 10 yi dañ koy am. Donc mën nga seetlu foofu Sénégal en l'absence de statistique officielle. Li ko mën a indi bari na, mais mën nañu wax ne Sénégal, Afrique, ñaari yëf en tout cas ñoo si ëpp lu ñu koy indi. Benn yi mooy jafe-jafe yi am si ëmb yi ak wasin yi. Ñaareel bi mooy infection yuur gi, parce que su fekkee jigéen dafa ëmb, su fekkee dafa ëmb, consultation yi demewut noonu, suivi bi demewut noonu, accouchement bi su ko defee si condition yoo xam ne demewut noonu, mën na am indi jafe-jafe si cerveau xale bi.
Ci la ñu daal di desandi wàllu santé ak situation bés bi ci feebaru mbas mi. 19 ci ay nit ñu daal di gis ne amee nañu nag feebar bi. Juróom-ñeent yi ne ñu transmission communautaire la, juróom-ñaar yi moom dafa daal di bàyyeekoo bitim réew, daanaka ci aéroport international Blaise Diagne lañ ko daal di nemmeeku. Amul nag kenn ku ñu wàññi ne diggante démb ak tey daal di na ci génn àdduna, bu ñu sukkandikoo ci docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, mooy directeur bu prévention ca ministère santé. Ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 777 test yi ñu def, 19 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci ñetti cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci juróom-ñaari cas yu jóge bitim réew, mooy cas importé te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci juróom-ñeent Ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko walla wala fi ñu ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Cité Cyprès am na ci benn, Kër Mbay Fall benn, Pikine benn, Kaolack benn, Nioro benn, Richard Toll benn, Saint-Louis benn, Touba benn ak Ziguinchor benn. 66 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. Juróom-ñaari malade ñu nga ci réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam bésu démb altine 5 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 15,141 ci nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 12,936 wér nañ si, 312 ñàkk seen bakkan. Mu des 1,892 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñi des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.
Ñu daal di nag dikk ci ñàkkum ndox mi ak fuite bi am ca usine bu Point B bu Sen'Eau bi nekk foofa ca front de terre. Panne ba mu daal di nag am tax nag yëngu-yëngu daal di am ci séddaleb ndox mi fii ci Ndakaaru. Ñàkk rëq-rëq yooyu nag ci projet boobu ñuy duppee point projet boobu wala usine boobu ñuy duppee Point B, tax na ba ñu bëgg rek defaraat yëf yi ci nag fanuk màggal gi. Ne ñu am na lu war a toll ci ñetti ci ay chantier yu mag yoo xam ne xeetu nag defaraat la, waaye itam sécuriser barab ya ba nga xam ne nag ndox moom ñàkk ko daanaka léeboon ak lippoon lay doon. Josette Kali.
Waa Sen'Eau ñoo nekk ci ñetti chantier yu ama am solo ngir mën a saafara jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci séddaleem ndox mi ci Ndakaaru jamono ji, te benn fuite ci circuit bi waral ko. Malick Mbaye, directeur régional de la production ci Ndakaaru, nekk it responsable des ouvrages de production de Dakar à Thiès.
Fii mooy xolu système bi, importance bi mu am ci wàllu système bi nga xam ne moom lañ tëral pour muy ndox. Fii bu doxee, alimentation en eau Ndakaaru mu ngi dox. Fii bu doxul, ñàkk ndox am. Donc li ko indi mooy dafa am ay feebar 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 yooyu nag la ñuy defar. Li ñuy liggéey nii indi tax ne mbànd mi mënatuñu ko tëj, maanaam mënatuñu fexe ba ndox dootu ci ñëw, ce qui fait que liñ ci war a def ci de temps en temps, toppatoo biñ ko war a toppatoo ni ñu ko war a defee, du ñu ko mën. Donc li nii bu ñu ci Yàlla dimbalee ba mu àgg ak jàmm ak salaam, dafa ñuy mën a may boo lëgee lépp luñ ci war a def ci wàllu liggéey ci mbànd yi ñu def ko ci.
Ngir bañ bile mbir jéggi dayoo, dem sax bay yàq réservoir yi wala fuite bi dikkee neneen nu mu gën a métier, tax na ba ñu samp projet relifting, muy maanaam yeesalaat.
Xam ne ab fuite la boo xam ne dañ fay ñàkk ndox, te li ci gën a doy waar mooy bu ñu ko toppatoowul mën na indi yàqu-yàqu boo xam ne daf ñuy bett, te bu keroogee dégâts yi muy def mooy ëpp fuuf bu fekkee ni ñun ñoo jël suñu matuwaay daal di taxaw, daal di ko defar tranquillement, gàllankoor wala jafe-jafe yi nga xam ne nii mën na ko indi gën a néew. Donc loolu mooy justifier ñu ne fii comme dara sutu ko ci daayoo, dañ ko war a toppatoo, war ko sécuriser. Et loolu li ñu ci bëgg, buñ ko ci amee, day tax liggéey bi gën a jàppandal et puis nit ñi ñu gën leen a mën a satisfaire par rapport ak li ñuy xaar ci ñun.
Ngir mën a doxal projet relifting bi, tax na ba yenn ci gox-goxaan fii ci Ndakaaru dina leen jafe ñu gis ndox. Malick Mbaye.
Zone Yoff, Ouakam, Ngor mooy zone yenn les libertés, yenn partie centre ville bi. Donc yooyu mooy zone yi nga xam ne ñoom lay vraiment gën a impact.
Lu ci mënti am, Sen'Eau mu ngi xamle ni dinañu tàmbalewaat di séddale ndox mi ni mu ko waree fileek 10 waxtu ba jàpp 12 waxtu.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi ñu daal di koy rek déglu, kii di docteur Moustapha Ndiaye, dafay daal di nag dellusiwaat ci li nga xam ne mooy feebar ba journée mondiale mi ñu jagleel paralysie cérébrale ak la muy def ci àdduna beeg Afrique. Ñu déglu waxtaanam ak Babacar Samb.
Professeur Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Yow neuropédiatre nga. Tey 6 fan ci weeru octobre ñuy daal di célébrer li nga xamante ni moom mooy journée mondiale de la paralysie cérébrale. Googule feebar di paralysie cérébrale moo di lan?
Paralysie cérébrale moom lañ doon wax bu njëkk infirmité motrice cérébrale wala IMC. Ay xale lañ yu am retard, xale yu war yu munta toog, munuñ dox, alors que am nañ âge bi pour toog, pour dox. Li koy indi mooy seen cerveau bi dafa am problème à un moment de leur évolution, Soit bi nekk seen biiru yaay, wala bi ñuy juddu, wala année yu njëkk yi. Su fekkee dafa am jafe-jafe, dafa am problème ci cerveau bi, mën na gàllankoor développement bi, tax ba xale bi su waree toog du mën a toog, su waree dox du mën a toog. En plus d'autres choses, notamment mën na xel mi mën na des wala yooyu.
Est-ce que mën nañoo xam xayma gi fii ci réewum Sénégal, ñaata nit la fi jot a laal boobule feebar?
Ministère de la santé bi nga xam ne moom moo yore liggéey boobu amul statistique sur le sujet, mais li ma mën a wax mooy soo demee hôpital Fann, soo demee Albert Royer, si xale yi ñëw di consulter pour problème neurologique, su mooy épilepsie, paralysie cérébrale moo ci topp. Donc bari na trop trop. Li ma la mën a li ma xam daal te mën la ko wax mooy su jëlee Afrique, à peu près 1000 xale yu juddu, 10 yi dañ koy am. Donc mën nga seetlu foofu Sénégal en l'absence de statistique officielle.
Est-ce que mën nañoo xam li koy faral di indi?
Li ko mën a indi bari na, mais mën nañu wax ne Sénégal, Afrique, ñaari yëf en tout cas ñu si ëpp lu ñu koy indi. Benn bi mooy jafe-jafe yi am si ëmb yi ak wasin yi. Ñaareel bi mooy infection yuur gi, parce que su fekkee jigéen dafa ëmb, su fekkee dafa ëmb, consultation yi demewut noonu, suivi bi demewut noonu, accouchement bi su ko defee si condition yoo xam ne demewut noonu, mën na am indi jafe-jafe si cerveau xale bi. Soo demee si maternité yu mag yi à Dakar, da ngay gis jigéen bu wasin 6 heures du matin, ñu génne ko 11 heures. 6 heures du matin ñu génne ko 11 heures, parce que il faut faire de la place, parce que am na ñeneen ñuy xaar. Alors que ñu bari sama génération fàttaliku nañ xëy na mag ñi suñ daa accoucher la veille du baptême la ñuy génn structure de santé yi, parce que xale yi suñ daa juddu dañ leen téye benn diir si hôpital di leen surveiller pour que problème su amee ñu mën a agir à temps. Tey amatu Dakar, da ngay accoucher 6 heures du matin, ñu génn la 11 heures, parce que il faut de la place. Loolu nag day exposer xale yi si yenn accident. Ñaareel mooy infection yi. Jigéen bu ëmb contracté grossesse, wala heure bi ngay wasin nga contracté grossesse, wala xale bu ndaw nourrisson nga am méningite, nga am paludisme, nga am bref yenn infection yi mën na gàllankoor sa développement, indi li ñuy wax paralysie cérébrale. Donc Sénégal daal ñaar yooyu ñoo ko ñooy ñi nga xam ne ñu koy ëpp indi. Et suñu bëgg a aji, suñ ko bëggee faj, il faut faire en sorte que par exemple jigéen bu ëmb mën a am le meilleur suivi possible. Il faut faire en sorte que par exemple jigéen ñi ëmb ñu mën leen a aar pour que, parce que aar leen mooy aar xale yi, te loolu jafewul. Il faut créer des maternités de proximité, il faut recruter les sages-femmes pour les assister, ce n'est pas compliqué.
Paj beex prise en charge bi naka la demee fii ci Sénégal?
Prise en charge bi lu yaatu la, mais base bi mooy lan? Mooy li ñuy wax kinésithérapie. Maanaam li xëy na sax terme bi may utiliser c'est pas approprié moom, mais terme boobu la nit ñi gën a af mooy massage. Mais fi ñuy defee massage, même Dakar nga xam ne mooy capitale bi, dañ leen di wàññi sàkkamtuma l'intérieur du pays nga xam ne amut. Te kinésithérapie bi nga xam ne xale bi dafa soxla, lu mu bon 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 ñaari séance par semaine la pendant des mois voire des années. Te li ngeen si xamul mooy chaque séance entre 4 000 francs et 8 000 francs la par séance, sans compter taxe bi parents yi di jël, parce que c'est des enfants yoo xam ne souvent duñ mën a jël transport en commun. Donc c'est un coût réel. Améliorer ko mooy que ñi nga xam ne ñoo yor politique santé bi au Sénégal def en sorte que partout si gox yi mu am des maternités de proximité. Waroo une femme warta dëkk Géejawaay di ñëw di accoucher si biir Dakar. Une femme warta dëkk dans un village di jël saret di dem dans un autre village pour accoucher. Donc il faut créer des maternités. Si maternité yi dafa des sages-femmes compétentes, qualifiées, parce que qualifiées.
Bàyyi li ñuy wax ay matrone, parce que matrone, c'est des personnels non qualifiés, c'est des personnels non motivés, mënuñ régler lu bari, alors qu'il y a des sages-femmes qui sont, il faut recruter ces sages-femmes en majorité, dugal leen si assister femmes yi ëmb pour que yenn gàllankoor yi du am si ñoom ak seen doom. Beneen bi lan la? Vacciner xale yi. Il faut faire en sorte que tous les enfants suñ si war a toll war leen a vacciner. Ça suppose que ñu maîtriser chaîne de froid bi, ça suppose que ñu maîtriser maillage territoire national bi. Donc vraiment loolu moom politique de santé la, ça dépasse les personnels de santé, c'est au niveau étatique.
Professeur Moustapha Ndiaye, maa ngi lay sant di la gërëm, di fàttali ne neuropédiatre nga.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Ah, ñu daal di koy door ci 88 628 98 98. Lu may màggalug Tuuba, ñu daal di koy def ni ñu koy amalee firi bu jot, ñu daal di ubbi antenne bi, auditeurs yi joxe seen xalaat ci bitim réew, 33 841 22 33. Pape Lay, ki jiitu ci ligne bi, ñu jël ko. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaare, sëñ bi.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Bàyyi nga am jàmm. Di siyaare bu baax sama ñetti station, di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal. Dañu ñaan ay ndam yaatu ak màggalu jàmm ak salaam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Màggal gi moom sa borom doxal na, rulé na ni mu war a rulee. Lépp nu mu daan mel rek mel nañu ko raw, parce que nit ñi namoon nañoo génn, namoon nañ sëriñ bi. Te sëriñ bi, comme ni ko sëñ Muntaxa daan waxee rek, ni mu fi nekk ba din ko noppee gis, ci suñu borom rek la nekkoon. Moo tax lim am lépp mu am ko. Nit ñi nangu loolu, bëgg loolu lool, gëm ko, sopp ko, topp ko lool, ba ñëpp maase. Lu mu mën a xew rek dañoo riir ci Tuubaa. Waaye bi ñëwee farlu nañ ci, ñi ngi yor ay masque yi, jumaa ji wane nañ ko, doo dugg ca te ko masque ca laaloo seen ña nga fa taxaw, équipement bu mag lañ fa def, dispositif yëpp jël nañ ko. Mbir nag da ngay def li nga war a def lépp, bàyyi sa bopp ak Yàlla. Ragal naa ne daal bu ñu fi jógee yëf yi dina gën a dellu gannaaw. Di sant Yàlla bu baax it, ñu jàpp ci màggal gi ñëpp nga xam ne si sëñ bi la ñu bëgg lool lool, lu ñu woote ñu dugal seen loxo. Ku mel ni monsieur Lamine Sy Makhtar Ba, jàmbaar la, joxe nay paas, joxe nay nag, lu ne dugg na ci, bëgg sëriñ bi la, ak soxna Maam Xari Mbàkke bu Cheikh Mourtala. Ñooñu il faut ñu sant leen, cité leen, ndax seen liggéey dafa rafet. Sel yooyu nga ci jumaa ji, ñu ci bari moo yëkkati ay millions jox ko nit ñi, joxe ay nag, joxe ay paas, joxe dëwlin, lu ne joxe na ko. Kon il faut ñu ñaanal ko, sant ko, gërëm ko, mu yàgg koo man, yàgg koo tal. Suñu borom taxawu ñu fi ñëwoon ñëpp, liñ fi yaakaar yàlla na ko Yàlla def ba defal leen lu rawe seen kawe seen jort. Ku fi indi woon jaaxle wala tumurànke wala feebar wala lu mu mën a doon, yàlla na nga fi doxa tàggoog moom. Ñeen ñi nga xam ne yéen ngi foofu, ñëwu leen ni tey jot xabaar yi, ñu ngi leen di sant, leen gërëm, seen taxawaay rafet na, ndax ñëpp mënu ñoo maas ñëw, ndax foofu il faut am ñu fi ne, mais seen xel a ngi fi, seen xol a ngi fi, mais ne leen wóor ne dara du leen fi rëcc, lépp lu fi wàcc yi da ngeen jot seen wàll. Sant nañ leen, gërëm yéen waa rajo Sud FM, dale ko ci kaw ba ci suuf, ñoom njaay ñëpp ñu fi nekk rek, ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan gudd fan ak wér ak xéewal, yokk bu yëg ko balaa na ngeen doon ngeen xam ko. Di sant bu baax mboolem adduna bépp, ndax adduna bépp mab ñëw Touba. Touba dafa fees dell, foo sànni mbatt mu takk. Tey jii dama noonu du ma wax ci rajo, mënu mu cee bañ a wax, ndax li ma gis dafa sedd sama xol. Sëñ Fallou Mbacke démb rek ci ngoon cérémonie bu mag la def, boo xam ne si sëñ Fallou Mbacke transfert ànd ak ab xaritam doomu dem Lamine Camara, ñu taxawu ko def cérémonie bi, waxtaane màggal gi, ñànq taalibe yi, ñaax nit ñi, xolu nit ñi sedd guy. Kon ñooñu il faut ñu gërëm leen, sant leen, ñaan leen fan gudd ak wér gu yaram. Yàlla na Yàlla def ñu yàgg ko fekk, yàgg koo tal, kenn bañ a manqué, kenn bañ a feebar, ay xéewal bari ci réew mi, nawet bi àgg ci jàmm, ñu muurloo ko, yeneen nawet ñëwaat ak ñëwaat yi leneen ñëwaat, xéewal yi saawan doxe fi daal, Sénégal dox fi tàggoog dëkk ba faw ak wér ak wér bi. Merci beaucoup, sëñ bi.
Ok, kon mu ngoog, ñu xaar keneen ci ligne bi. Pape Lay, ñu jël ko, wax sa xalaat. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Na ngeen def, ça va bien?
Waaw, ñu ngi fi.
Mouhamadou Moustapha Al Mahdi, Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Damaa ne bon, ni ñu doxalee déguerpissement ci santaane état bi jaaduwul, ndax même su dee ci ndogalu yoon la sukkandiku, Li mu gën a nirool mooy gàtt xel ci jaay doole, ndax citoyen bi yëngu ci nguur dañ ko fal pour doxal réew mi ci ngëneel et non pour teg doxalinu réew mi ci luy toroxal ay citoyen. Ci loolu état bi war na farlu ci njëkkee xayma lépp loo xam ne citoyen investir na ko ci bërëb, fexe nu mu dédommagé képp koo xamante ne bi nar na ko jële ci boobu bërëb balaa taxaw ci sottal exécution ndogalam. Nit ki ko yàqal alalam gàddul na ko àq, te ci yoon war na ko ci jox ndàmpaay. Kon par exemple militaire yi nga xamante ne bii dañ ne dañ am kër feneen loué ko ba pare préféré dëkk Wakam, warugar la ñu jox leen ndàmpaay ci investissement buñ fa xes def, te biñ leen fay génne mënuñ ko fa woon jële yóbbaale ko. Ensuite comme borom alal yi dañ bëri ay terrain fii ci biir réew mi par rapport ak néew gi doole yi daj ay jafe-jafe yu tar pour am terrain buñ dëkk, te loolu di injustice. Man gis naa ne war nañ, comme yoon may na citoyen ñeenti soxna, ñu tëral fi loi bu yemale citoyen ci lu weesuwul ñeenti terrain suufu Sénégal ci liy moomeelam. Day tax itam ñu mën fee dakkal enrichissement illicite par occupation abusive du sol di waral li ëpp ci askan bi di am jafe-jafe am terrain buñ tabax kër te mujj sax ci lu yaas. Dañ dimbale nit ñi quoi, jaarale mbir yi ci yoon. Nit wo mënul investir ñuy sànq alalam comme ça loo xamante ni teguñ ko ci dëgg. Jërëjëf.
Waaw sëñ bi, jaajëfal ko Pape Lay. Ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko. Allo, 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 salaamaaleykum. Waaw, kooku bu fekkee mu ngi ñuy dégg mën na joxe xalaatam, mu ngi woon en direct. Bu amee keneen ku ko wute itam ñu jël ko ci 88 628.
Fanaan ba doomi soxna yay fanaanooy.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam. Waaw.
Yaa Oustaz Helmi.
Waaw.
Ndongal daara la Malick ci dëkk Medina Parxa.
Ñu ngi lay nuyu waa Malick.
Yow saa tey ànd liru tey ndeysaan sama xel dafa daj ci mbokk mu gars yi nekk ci biir àll bi ay Italie ak Modou Modou yi ndeysaan. Yaa def lu am solo ci màggal gi wax dëgg yàlla. Ku mel ni Gallaay nga xamante ni màggal gi daan jot muy jël xaalisam di ko def ci daara yi, daara yëpp wax dëgg yàlla. Di demee daara Sala mu fa daan def teraanga yu bëree bëri, waaye ren yàlla dogal na feebar laa la ñun ñu bëree bëri ñu ñaan yàlla yal na ci yàlla jëlee feebar si noonu nu gën a gaaw. Mais oustaz, laa daan dugg si émission bi ci 88.5 di wax ne maanaam département bu ñëw commune bu Darou Salaam moo gën a allié ci affaire courant. Loolu dafa mel ni président la ci ndigalu président de la république dégg nañu ak ci ndigalu Pape Demba bi tey. Wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu, ndax mu dëkk Medina Parkha ay ñu nga sam porte lampe yi di monter fil yi juróom-ñetti village yoo xamante ni yóbbu nañ ko courant. Waaye ñu leen ñaan ñu góorgóorlu bu baax fexe nga xamante ni fexe ba mu gaaw a tàkk. Parce que am na ci dëkk yoo xam ne buñ fi yóbbu ay lampe, buñ fi yóbbu ay poto léegi ëpp ay at te tàkkut. Lu leen dal bañ mu dal ñu. Dañ gaaw indi ñu fexe ba ñëw facture yi di ñëw ñuy fay comme ni ma ko waxee. Mayewuñ, saraxewuñ, lebluwuñ, dañuy jaay nañu di facture ñuy fay. Waaye oustaz, wax dëgg yàlla Pape Demba bi daal suñu xol seet na ci moom, ndax wax dëgg yàlla du si Abdou Diouf, du si Senghor, du si Ablaye Wade. Du yàlla dogal na si gouvernement Macky Sall ñu la ñuy indil courant. Kon oustaz ko defal teranga boobu wax dëgg yàlla da nga koy sant gërëm ko, du dëgg. Jërëjëf.
Ok, jaajëfal ko moom Malick, xaar keneen ci ligne bi jël ko. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Waaw.
Sëñ Adama.
Waaw.
Man la Guèye Cap Skirring.
Ñu ngi lay nuyu Guèye.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Ah, man li xaw a passé laay wax, maanaam sortie bi nga xam ni moom la fi benn maire defoon muy kii fay waay ah gorom njiitum réew mi.
Waaw, Mansour.
Ñu woo ko pour mu ñëw expliquer wu ci affaire xaalis bi ñu ko dénkoon. Mu ñëw di ñu wax affaire Ousmane Sonko. Suñu njiit yi ci boppam dañoo war di am respect ci ñun quoi, parce que ñun ñoo leen di fal. Parce que am na sortie yoo xam ne bu ko nit ki di def di wax yenn façon wax yi nga xam ne nii bi ñu nekkee booy lañ ko daan wax. Naan bu ne pir rek ma wone li mu def.
Ñun ça nous intéresse pas. Maanaam dañuy war a am respect boo xam ne dañu ko war a jox ñun ñi leen fal. Parce que am na wax yoo xam ne nii man defe naa ku jàngul sax doo ko wax ci woote benn conférence. Amoo dara looy wax journaliste yeeg yooyu lu di tëb di wax ay affaires yi Ousmane Sonko. Mais ça nous intéresse pas. Maanaam xaalis bi ñu ko joxoon la ñu bëgg a xam justifié nan ak lan la. Waxoon naa la fi benn bis ni la normalement gars yi dem assemblée dañu leen di war di def visite médicale. Parce que am na façon yoo xam ne ni man mënuma gëm ni nit ki dina jàng ba pare di ko wax. Ah, affaire boobu daf ma jaaxal et puis daf may marqué quoi. Tout le temps noonu la ñuy def quoi. Maanaam moo tax poste booy war di joxe rek da nga ko war a jox ki nga xam ne dafa am mérite bi quoi. Mais am na sortie yoo xam ne nii magum jëmm du ko sorti di ko wax ci biir peuple bi quand même. Nit ñi ay nit lañu. Soit ñu nekk ay maçon lu ñu mën a doon, mais ay nit lañu. Waaw, am na façon yoo xam ne kenn du ko def am réew daal. Nit ñi dénk la seen yëpp di la laaj noo ko def nga di indi affaire de Ousmane Sonko ak Massamba ak Mademba. Baax na xewal, loolu laa amoon lu may wax. Kale ma jàllale loolu.
Waaw, jërëjëf Guèye nee na ca Cap Skirring. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko. Pape Lay, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama.
Waaw.
Baye Dramé Sarr.
Ñu ngi lay nuyu, Sarr.
Ñu ngi leen di siyaare bu wér a wér.
Waaw kay.
Di nuyu Malick Cissé mi fi mu génnee noonu. Di nuyu Mouma Soxal suñu gox fa Saloum. Waaw, di wax Malick Cissé li mu wax léegi rek ñu comme kii ni nga ko waxee tey Pape Demba bi tey yéen na leen courant. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom itam, wax dëgg Yàlla ñaan gi mu gëstu ñu suñ borom daf ñu ni ñu am ci courant bi. Ndax ñoo bokk département ba, moom Nioro la dëkkee, ñu dëkk Wack Ngouna. Kon ñuy ñaan Pape Demba bi tey courant bi muy indi si Saloum foofu mu fexe am na Saloum côté yoo xam ne yegg seegu fa. Lu demee ni Kër Njaga Jale, Kër Seydou Ba, Kër Bambombe, Kiwala, dem Kër Ngóor, dem dëkk yooyu dend ak Kër Tafa, dëkk Moustapha Niass bi. Dëkk yooyu yëpp daa kenn amagut ci courant. Te fu ni nii comme Pape Demba bi tey mu ngi gëstu côté Saloum foofu noonu, ñu ngi koy ñaan mu yegg ci côté yooyu ndax côté yooyu benn amu ci courant. Ñu ngi ko koy ñaan, di ko ñaan président. Comme courant bi des na ba muy génn yeneen réew yi, ñu ngi koy ñaan ngir Yàlla mu gëstu suñ côté boobu. Di ñaan, di ñaanal képp ku nga xam ne demoon nga Touba rek, suñ borom dafa la jàmm. Di wax président ne ko nag liñ koy ñaan mu gaaw ci prix gerte gi, ndegam gerte wàllu mbay mi dong lay président da joxe prix. Ñu ngi koy ñaan mu gaaw joxe ci prix boo xam ni pour maam ñun baykat yi dañ ci sawar. Waaye pour maam bu mu joxe ay 225 ak 210 yooyu fu ñu taxu ñoo jóg, ndax baykat dong moom mooy bay ba pare gën a néewle, gën seen néewle li muy jëriñu. Loolu ñu ngi koy ñaan président ne ko mu waslu si àq, mu dawal si yërmande. Baykat dong moom mooy bay ba pare li muy bay mu gën fee néewle, ndax ki nga xam ne moo koy jëndaat yeneen ak yeneen dana ko fi fekk. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Ok, jërëjëf. Ok, mbokk moomu Sarr Baye Dramé, ñu xaar keneen ku ko wutu bitim réew, 33 841 22 33. Allo, salaamaaleykum.
Allo Mame Adama.
Waaw.
Ibra Ndiaye Pikine Grand Rail moo lay nuyu.
Ibra Ndiaye, waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi sant di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di sant Abdou Karim Mbacké, Cheikh Mamadou Fane Mbacké, tey nag ñu ngi lay woowee Touba ci dëkk bu sell bi.
Waaw waaw.
Di gërëm pour Sénégal bépp, rawatina julli, rawatina kilifa yi diine yi, rawatina tarixa yi. Di gërëm aussi gouvernement Sénégal ak tous les partis de l'opposition, ndax kenn ku nekk gis nañ sa taxawaay. Mais ndox mi manqué na fi. Maa ngi ñaan état Sénégal ñu jéem a seetlu problème mu Touba. Parce que ñun bi ñuy assemblée, juróomi bis assemblée nationale joxoon, mais benn bis bi ñëwee dañ ko délégué ca ndox ma. 70 biir ndox ak juróom.
Allo, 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 Ibrahima Ndiaye. Waaw, foofu na dem kon. Pape Lay nee na moo naroon nekk suñu auditeur bu mujj bi, kon dañ ko fi yemale rek ba xibaaru guddi gi ñu gën koo yaatal. Jéggalu ci ñi nekkoon ci ligne bi. Sud Éducation lañ ciy toftal laata 18h ak Khady Sène ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Papa Abdoulaye Dieye, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal Ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñëpp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu Yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission Wax sa xalaat.